Mbokk yi, Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye Production ñoo woote bésu le 27 février, Arène nationale. Fallou boole ay xale yu ës mën a bëre teg ci mën a xeex lool. Looloo tax ñu dem jële ji Jokkel, daal di koy boole ak Ada Fass. L'expérience de Jokkel fera face à la jeunesse de Ada Fass. Bulldozer, Caatu Yaraax, combat espoir. Waaye lamb ji nga xamante ne ni jaay na boppam bu yàgg, diggante Laurent Ndiago ak Bou Siteu, combat sénégalais yi. Ci bés boobu, Tony Junior dina fa jàkkaarloo ak Jackson numéro 2, Baba Jaxal dina fa jàkkaarloo ak Clemenceau, Sokh numéro 2 ak Bekaay. Ci bés boobu la ñuy bëre. Sekk Ndaanaan, Armée 2 dinañu fa jàkkaarloo, Papa Siteu ak Franc Mbeur dinañu fa jàkkaarloo, Karbala, Armée Dieye, foofu la ñuy bëree. Waaye Caatu Saf dina fa jàkkaarloo ak Ndiak Magicien. Mbokk yi, lamb ji nag du daw ci benn télé, en direct lay doon, pay per view, ngeen mun ko am ci seen affiche.com.
Guy gi bu doon bëre du puus du paas, day ñëw daan lépp, maa koy def, maa koy duma, maa koy daan kattanu suñu borom.
Duma Rëg Rëg mari bujan xuppaajam, loolu théâtre la.
Yow li nga wax sax moom mooy lan? Yow defal naa ko guy gi, yow nan nga ma mën a ëppee doole?
Rëg Rëg, ah, am nga combat de. Lu leer laa lay wax.
Jërëjëf. Tey nag di am kontaan teeg mbégte jàkkaarloog champion bi, taalibi Seydi Aboubacar Sy bi. Kooku mooy kan? Mooy Ousmane Diop. Ma war a waxtaan ak moom rek ci li nga xamante ni tey moo fi am, muy open press bi nga xamante ni moom lañ jël si fii di ci caaro yi. Démb ñu jóge ci guy gi. Yaakaar naa ni Ousmane, kon dama koy dëpp sama micro rek waxtaan ak moom. Ousmane Diop, maa ngi lay ziar.
Waaw, ginnaaw bi di sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaani waajur, di sant Seydi Aboubacar Sy, Yàlla na Yàlla yokk la taaj su barkeem. Ñu ngi sant caari géej gépp, di leen sant yéen tamit, yéen ñi ngeen xam ne tamit fu mbëri dem ngeen fekk leen fa. Te ginnaaw Yàlla yor te mbëri siiw yéen la, ndax bu leen téye woon seen micro kenn du wax. Waaw, dem ngeen ci guy gi démb, ñëw ngeen ci Reug Reug tey, am na loo leen gisagul.
Xam nga lu ma jaaxal mooy da ngeen a am bés bu rëy, bés boo xamante ni dafa mel ni caaroy géej dañ koo xaw a mel ni lu ko soofantal ci wàllu adversaire bi ñuy dajeel. Jàpp ni xëy na ñoom jaralu leen yend yi ba tax boo déggee seen wax sax dafay mel ni Ousmane da ngeen a xaw a naagu. Lu xew?
Non, lu koy soo ko naagu, ndax Reug Reug xale la bu toll ci buntu làmbam. Kon loolu muy wax noonu ci guy gi, maanaam am nañu di duñ ko bëree wala di leen ko bëree, ndax waxi làmba koy signature lu nekk xew na fi. Mais guy gi dañ ngay xam rek moo di amul benn mbër ci Géejawaay bu nu dàq bëre ñun, bu bokk ci kiréem bu ñu dàq bëre amul. Kon moom xam-xamu bëreem jaaxal nu, loolu moo tax ñu teg ko foofu.
Loolu tax ngeen waxe foofu. Ma gis benn genre stratégie bu ngeen teg, wax wax bu doy waar ci niñ ko mën a tuddee mooy wax bu ñaaw. Xaw ma stratégie la, xaw ma da ngeen koy gasal kàmb, xaw ma dëgg la ci diggante guy gi ak Balla Gaye 2 ak ay mbokkam, ba Yàlla dogal tey moom mu frustré ju ba vidéo bi mu def sax daf doon jooy. Lu xew?
Waaw, loolu man dama koy dégg rek, déggaguma ko carrément, moo tax du ma ci mën a sori. Comme dégguma ko carrément, du ma ci mën a sori. Mais li mën a jàpp daal moo di Reug Reug ak guy gi ñooy bëre. Géejawaay gépp tey ci ginnaaw guy gi leen war a topp, ñun ñëpp ci suñu ginnaaw Reug Reug la war a topp, ndax mooy suñu yaakaar. Kon nag fi mu toll nii du wax que le meilleur gagne, ñun ñooy ñaan suñu borom Yàlla may ndam Reug Reug, foofu lañ ko teg.
Yàlla may ndam Reug Reug.
Yàlla may ndam.
Ma gis ni tey caaroy gaar yëpp ka caaro yëpp génn nañu. Li tax caaro yi génn nañu mooy Reug Reug lum leen ji la wala yaram moo leen moo tax ngeen génn? Parce que man xam naa Ousmane Diop, xam naa Khadim Ndiaye, ay champion lañu yoo xam, ay grand lañu yoo xam boo leen cofee rek ñu wadd. Lu xew seen diggante ak ñoom?
Waa Reug Reug maanaam mën na noo génne pour toujours, parce que xale bu yaru la, bu respecté doomu aadama la, te ñun ñëpp ay baayam lañu. Comme nag fi mu toll nii moom lañ am yaakaar ñun, loolu moo tax tey ji ñu génn pour jàppale ko ci carrière am lépp nag. Du tey rek de, du carrière du combat am ak guy gi rek de, pour carrière am lépp dañ ko cee fas yéene jàppale ba Yàlla defal ko ci ndam ba mu indi roi des arènes.
Mais dafa am lu guy gi yóbbante, nee na moom bu ko Reug Reug daanee mu xàcc doon yahut.
Waxi làmb la rek, waxi làmb ñu ñoo ko si jiitu, waxi làmb la rek, waxi làmb. Su ma neexee tey ji ma ne nangam ak nangam, mais loolu moo ne moom gëmu ko. Moom xam na ne xale lay bëril. Li ma koy conseillé mooy mu ñëw bañ a yàq daraam, ñëw bëre ci tey bakkanam, ñu daan ko bañ a gaañu, ñu bañ a gaañu.
Waaw, mais xam nga lu tax mu wax loolu? Est-ce que xam nga lu tax? Parce que yéen dafa mel ni làmb ji da ngeen koo tegul comme quoi que considéré guy gi comme mbër, moo waral moom it mu dëggalal leen ni leen su ma Reug Reug daanee ma doon yahut.
Waa, mais Reug Reug mais mbër la, Mais war naa mën a daan Guy gi. Guy gi war naa mën a daan Reug Reug. Mais nag xëy na ñun am na fu ñu teg loolu. Na bàyyi rek ñu daan ko, na grand bi, na booy bi daan grand bi rek mu jeex, amul problème.
Est-ce que dina arrangé Guy gi?
Waaw, mais moo xam mu seeti leneen après. Na seeti leneen.
Mu seeti leneen.
Na seeti leneen.
Ndeysaan, kooku mooy Ousmane Diop, jërëjëf. Jërëjëf. Tey ma taxaw ak champion bu mag bi ñuy wax Issa Pouye. Ma gis tey mu préparé nag ñëw war a uuf rakkam, doomu ndeyam, xaritam di Reug Reug. Ah, jëkk ko ci làmb ji nag. Tey bu dikkee, yaakaar naa ni dinañ war a waxtaan ci li nga xamante ni tey mooy bésu Reug Reug bi. Issa, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa la fay. Ginnaaw Bu baax a baax.
Maa yaa ngi ci jàmm?
Sant ñu nuyu waa Sénégal gépp. Di ñaan réew mi yàlla na fi jaam yàgg. Di ñaan Lions yi yàlla na jël coupe du monde. Coupe bi yàlla ko jël 10 yoon. Maa ngi koy ñaan yàlla. Kontaan nañ trop. Ñu nuyu Lions yëpp nag. Waaw. Di jox tam Macky Sall tam jaajëf. Te jàpp na ci.
Waaw. Ma gis tey.
Waaw.
Caaroy gaar yëpp génn. Caaroy géej yëpp génn. War a jàppale Reug Reug. Nekk ci gannaawam. Tey lan ngeen préparé ak lu ngeen nar ak fan ngeen jëm seen diggante ak ki nga xam ne mooy Guy
Gi? Li ñaan yàlla mooy rek yàlla dina ko may ndam soob yàlla. Suñu borom dina ko may ndam, loolu la ñaan yàlla. Nga rek dama doon Guy gi bokkuñu, bokkuñu sax. Billaay bokkuñu.
Lu tax nga wax loolu?
Waaw, caay dana mën a bëre, macha Allah. Bokkuñu. Bokkuñu, bokkuñu sax.
Lu tax bokkuñu?
Bo arbitre la nga xool.
Non, damaa gis ni yéen dafa mel ne da ngeen a naagu ci combat bi. Te Guy gi képp kuy moroomam wala ngay gérer solo ak moom, soo defee ci moom passage da ngay arrêté.
Waaw, ba arbitre rek bokkul ak ñooñu. Bokkuñu quoi.
Am na aussi lu mu yóbbante.
Waaw.
Ndax li mu yóbbante, yéen a tax mu yóbbante.
Waaw.
Mooy da ngeen a naagu moom ba mu xam ko.
Waaw.
Ngeen ni Guy gi bu bëree ngeen daan ko, bu xeexee ngeen duma ko.
Non, Guy gi mënta xeex. Guy gi mënta xeex, maa moom yam ma ñoo xeex. Xeexeñ daan ko. Guy gi mënta xeex.
Kan moo mën a xeex?
Reug Reug moo ko daa xeex. Ba suufle. Waaw, dama la. Arbitre suufle nga xam ne Reug moo daa xeex. Billaahi wallaahi. Li ngeen waxoon naa la ko. Ñu daal li ñaan yàlla mooy yàlla may ndam. Yàlla na yàlla may ndam. Di ko ñu may mbëri Caare yëpp.
Mais daa am lu mu wax. Waaw. Nee na moom dina leen xamal ni leen moom Guy gi bis bu ko Reug Reug daanee mu doon yahut.
Ah, kon dina yoxut kon. Kon dina ko doom de. Reug moo ko mën waaye bokkuñu qualité, qualité bokk, qualité la bokk.
Issa, Issa, naa ko ngeen de.
Non, non, bokkul. Man daal maa ngi ñaan yàlla rek yàlla may ko ndam. Naaguñu, yàlla mooy ndam, yàlla na ko yàlla may ndam rek. May ko mbëri Caare, ama dem tamit yàlla may ko ndam, may ko mbëri Caare yëpp ak Mbodj, waaw, ak Pape ak Ablaye, mbëri Caare yëpp yàlla may leen ndam. Waaw.
Mais avant dernière question.
Waaw.
Mooy fu Issa Pouye toll?
Issa daal daa na si loo xam ne dafa defaru. Man ko maa tax damay defaru quoi. Waaw. Waaw.
Tey kan ak kan nga bëgg fu ne koo soxla ci làmb ji?
Soxla ma kenn. Kenn instant yi, pour l'instant yi soxla ma kenn. Su ma paree dinaa ñëw. Waaw. Donc ne ko
Non, non, da nga wax mu leer parce que li TV nga jàkkaarloo.
Waaw, ñii xam naa ne bu baax, sama waa gi yéen kenn ay ndaanaan ngeen, macha Allah. Instant bi solo ko ma combat instant yi.
Léegi daal yaa ngi sa ruq di defaru.
Waaw, voilà.
Mais kan la sa xel nekk?
Kenn instant yi, bàyyi noonu rek. Bàyyi noonu rek.
Ok, jërëjëf.
Jaajëf.
Merci Issa. Jërëjëf, tey maa ngi taxaw ak champion bu mag, yaakaar naa ni boo nee Coly Faye di nga ni Vieux Fall, waaye di nga ni Modou Fall, di champion yoo xamante ni yaakaar naa ni yàgg nañ ci làmb, ay xale lañu, waaye foo gis Reug Reug gis ko ci wetam. Vieux, maa ngi lay ziar.
Maa ngi ziar wér.
Mais ci loolu.
Ñu ngi sant yàlla rek.
Mais tey lan ngeen préparé seen diggante ak Guy gi? Ma gis tey mu mel ni da ngeen a am fier ci affaire bi.
Waaw, mais loolu c'est normal. Parce que boo xoolee Thiaroye ñëpp ñëpp génn nañ nekk si ginnaaw Reug Reug.
Looloo jaaxal ñëpp.
Waaw, mais c'est normal. Fi mu toll nii moom la fi yàlla teg, na ñëpp topp si ginnaawam rek. Ñun loolu lañ gis quoi.
Mais ani Coly Faye?
Coly mu ngi si ginnaaw, mu ngi si ginnaaw Reug Reug. Mu ngi si kawam.
Mais dafa am lu Guy gi yóbbante. Waaw. Seen diggante ak moom, parce que loolu bala ma ko wax dama lay da nga may wax question bi ba pare. Parce que yéen dafa mel ni da ngeen a naagu si seen diggante ak Guy gi ba considéré wu leen ko ba ni ngeen di waxe sax day mel ni yéen jour bi rek ngeen di xaar lu xew.
Non, naagu wuñ sax. Mba lamb ji ne ak lim laaj. Xëy lamb ji moo laaj la, mais Reug moom xam nga ne moom lamb du rëy si moom. Parce que tàkkusaan bu ne am na ko. Moo tax lamb ji daal moo toll foofu si dimension boobu.
Mais am na lu Guy gi wax.
Waaw, mais Guy gi
bu ngeen ko daanee mu doon yahut.
Kon day dem.
Waaw, naagu gi may waxatee ngi nii.
Non, day dem, day dem.
Parce que yéen xam ngeen da ngeen di daan.
Non, ñun xam nañ ki ñu yor moo tax.
Ay.
Xam nañ ki ñu yor.
Ndeysaan, ndeysaan, Lamine, Lamine, waa Caaroy Gaar nee nañ xam nañ ki nu yor. Fan lañ jëm? Ah, jërëjëf. Tey maa ngi taxaw ak Ngalla, war a waxtaan ak moom ci bés bi nga xamante ni mooy jouru Reug Reug. Ñu war ko defal open press. Barki dem bu ñu jógee Géejawaay. Ngalla, ci loo ne?
Maa ngi si jàmm.
Maa yaa ngi Mais Ngalla, lan ngeen préparé seen diggante ak Guy gi?
Alhamdulilah. Waaw, Guy gi li ñuy préparé moom pour dara bis benn boole rek. Waaw, làmb la. Dinañ ko jox lim moom. Bu jour ba nañ toog xaar. Li muy waxee ñu ngi koy dégg. Guy gi du ñu nag moom. Xëy na làmb moo na boole, mais du ñëw moom.
Mais
Daa fu ñu bëgg a dem. Daa fu ñu bëgg a dem, ñu suñu bër xool ko. Buñ génnee géej waay, day duggaat géej waay ba tey pare gunu géej waay.
Parce que man dafa mel ni ni ma leen déggee, da ngeen a naagu ci kanamu Guy gi. Guy gi nag am na lu mu yóbbante. Léegi boo tontoo ci question bi ba pare, ma wax la li Guy gi yóbbante ci digganteem ak Reug Reug, parce que yéen dafa mel da ngeen a naagu ci làmb ji.
Ñun duñu naagu. Ñun ay doomu Lébu leen, xeebuñu kenn. Ñun bis mën tëree si ñun. Moo waral loolu, ñun naagu wunu de. Adversaire comme adversaire yi fi jaar rek. Mais làmb boole wunu.
Mbaa xam nga ni Reug Reug Guy gi, Reug Reug mbaa xam na ni Guy gi champion la?
Guy gi champion moo doon jël ko.
Champion.
Champion la, moo doon jël ko, mais dafay fekk champion.
Ah, dafa am lu Guy gi wax.
Lan la Guy gi wax?
Nee na bu ko Reug Reug daanee mu doon yëxut.
Kon na préparé doon yëxut.
Ay naagu.
Non, na préparé doon yëxut. Ñun Dañoo xam ki yor.
Naagu.
Ñun dañoo xam ki yor.
Pour yéen, bu ngeen dikkee da ngeen di daan Guy gi de.
Yàgg na.
Waaw, bu leen Guy gi daanee rek.
Duñu daan. Bis bee yàgg rek moo war a cooli bari. Bis yi ñoo yàgg rek.
Pour yéen Da ngeen di daan.
Yàgg na, pare na.
Guy gi bu doon bëre, du puus du paas, day ñëw daan. Lépp maa koy def, maa koy duma, maa koy daan kattanu suñu borom.
Duma Reug Reug mari bujan xuppaajam, loolu théâtre la.
Yow li nga wax sax moom mooy lan? Yow defal naa ko Guy gi, yow nan nga ma mën a ëppee doole?
Reug Reug, ah, am nga combat de. Lu leer laa lay wax.
Mbokk yi, Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye production ñoo woote bésu le 27 février, arène nationale. Fallou boole ay xale yu ës mën a bëre teg ci mën a xeex lool. Looloo tax ñu dem jële ji Jokkel, daal di koy boole ak Ada Fass. L'expérience de Jokkel fera face à la jeunesse de Ada Fass. Bulldozer, Caatu Yaraax, combat espoir. Waaye lamb ji nga xamante ne ni jaay na boppam bu yàgg, diggante Laurent Ndiago ak Bou Siteu, combat sénégalais yi. Ci bés boobu, Tony Junior dina fa jàkkaarloo ak Jackson numéro 2, Baba Jaxal dina fa jàkkaarloo ak Clemenceau, Sokh numéro 2 ak Bekaay. Ci bés boobu la ñuy bëre. Sekk Ndaanaan, Armée 2 dinañu fa jàkkaarloo, Papa Siteu ak Franc Mbeur dinañu fa jàkkaarloo, Karbala, Armée Dieye, foofu la ñuy bëree. Waaye Caatu Saf dina fa jàkkaarloo ak Ndiak Magicien. Mbokk yi, lamb ji nag du daw ci benn télé, en direct lay doon, pay per view, ngeen mun ko am ci seen affiche.com.